Soxna Seyid dafa am ku ma ci jàppale, mooy sëñ Cheikh Tidiane Sy. Que celui qui m'a élevé, celui qui m'a corrigé, celui qui m'a enseigné, celui qui m'a cultivé et celui qui a fait de moi un homme au sens large du mot. Bi ñu ma waree may soxna, amul teraanga bu ñu yóbbuwul fii ci kër gi. Teraanga buñ fi indi ñu delloo nu ko. Waaw, wax ni Fatiha rek lañu soxla. Waaw, Fatiha lañu soxla. Waaw, ma jël soxna, sëñ Cheikh digal ma, waaye lëm ma digal it, sëy bu may maye danaa leen ko digal. Waaw, que dañ ma may soxna ci timis, Sëriñ Abdoo ko ñaan si Al Amin. Ma fekk sëriñ bi ca route de Ouakam booru 22 heures. Ma ne ko: "Loo may digal ci soxna siñ ma may léegi?" Mu noppi lu yàgg, ni ma: "Nga protéger sa soxna." Mu ni ma: "Doomu jàmbur ku ko jël danga koy protéger." Mu ni ma: "Bi ci des mooy bu leen nangu ñu envahir seen intimité." Mu ni ma: "Bu ngeen bàyyee ñu envahir seen intimité, di ngeen dem ba bëgg a dégloon te dootu leen ko mën ndax ñi ko envahir." Mu ni ma: "Bu leen am intermédiaire." Mu ni ma: "Jàng nga li yonent bi wax ni néegu sëy ñaari lal ñoo fa dagan, bu jëkkër ak bu jabar. Beneen lal bu leen bëgg a ñetteel, jàppal ni lalu seytaane la." Mu ni ma: "Bi ko ñeenteel, bu leen am habitude mukk di waxtaane détail, parce que détail dafa yomb, boo ko miinee wax farata jafe la." Mu ni ma: "Bi ko juróomeel mooy li Yàlla dogal ci yonent yi, dogal ko ci awliya yi, mooy bu teyee nga am dépense, boo ëllëgee doo ko am." Waaw, mu ni ma noonu la Yàlla tëralee àdduna bi. Mu ni ma: "Juróom yi daal, man moom laa lay dénk." Waaye yemul foofu, dafay def semaine bu ne mu ñëw seet si nu ci guddi. Moom sëñ Cheikh, am na fu ñu daan wax Chaboté, daan jaay dàll. Fii la daan gaare taxi bi mu daan dugg, topp kër yi guddi yi ba dugg ci biir kër gi. Moom sëñ Cheikh, bu ñëwee toog ci suñu kaw lal, ñun ñu bëgg a toog ci suuf, mu ne: "Ah non, daf may gêner bu ma toogee ci kaw ngeen toog ci suuf, jël leen chaise." Ñu jël chaise toog, mu waxtaan ak ñun pendant une heure de temps, 2 heures de temps, tàggunu, maa ngi dem ba suba. Waaw, semaine bu ne mu defal nu ko. Waaw, mais buy génn, buñ ko bëggee gunge, mu ni: "De bu leen ma gunge." Mu ni: "Parce que bu ngeen ma gungee, nit ñi ci mbedd mi xam ni man la, waaye bu ma génnee tout seul, dañuy defe ni yow la." Waaw, dañ koy bàyyi rek mu génn tout seul.